Momodou, ma la dal di sant, di la dal di gërëm, ma bàyyi la nga dal di nuyoo.
Maa ngi laa gërëm, di la sant yow it ci invitation.
Momodou, tey ñu bëgg a waxtaane affaire yi Thompson Fit. Gis nañ ne unveil na squad am bi, dem na ba 50. Ñu bari du mën a dal di xam lan moo yóbbu total bi to 50. Lan dañ si dal di jàngatee?
So in terms of the COVID 19 nekk ni, loolu dafa gën a jafeloo liggéey ñi nga xamante ne nekk national team coaches. So in fact, national coaches yi unveil squad si nga xamante ne mooy ëppa naturally si nga xamante ne moom la gaa di demee su match si di door. So te soo xoolee experience bi nga xamante ne moom la am ci gannaaw, soo xoolee players pour match si against double header bi against Gabon, am na players yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi woon ci final list bi, mënuñoo ñëw pour match si. Ñeneen seen team si dañ leen tere pour travel because of ne restriction moo nekk ak luwaay su ñëwoon ne team si am nañ doole pour téye seen players yi su fekkee dañoo dem si high risk countries wala su nekkee ne suñ jël soo dañoo war a dem quarantine. So soo xoolee, for me, I think la pour national team coaches squad this 50 la gaay o 50 players yëpp jot nañ seen invitation by the 5th last week. So si man, it's just the wise move bu baax la ndig ne yet still ñu ngi dese ñaari international break bi. So lu nekk xëj na si amit with COVID, you never know. So foog naa ne daal lu óor la gaay def to make sure ne duñ su nekkee ne sax am na players yu miss, dafa fekk ne dinañ players invitations already pour ñëw replace players.
Wante fu mu nekk nii amagum benn injury claim, ndax amagum players yu nga xam ne dañ dal di gaañu, ndax xamuloo dëkk yu nga xam ne tam mun nañoo am difficulties, because players like Ibrahima Dabo, Roma nangu ko bàyyi woon previous matches yi at si under 20 bi tam, ndax amuloo injury at lu nga xam ne mooy dëkk yu nga xam ne tam mun nañoo téye seen players, comme ni players like Alassane Mané?
Well, si experience bu ñu demee rek, luñ mën a wax at the moment rek moo nekk li nga xamante ne moo xewoon si. So players ñu bañoon ñu ñëw, yet still the same players yi oyaat nañ leen. So su nekkee ne oyaat nañ leen, believe moo nekk ne lu amoon ci gannaaw du am, hopefully. So players am injury, ñu ma moo nekk Ibrahima Koli, xam nañ ne moom dafa am injury, waaye mu ngi si squad bi. So but nekk ne gaa am nañ yaakaar ne war na moo mun a dooraat play before national break bi. So loolu moo tax ñu boole ci team bi. Am na yeneen players am si with Matar Cissé tamit, dégg na ne am injury. I'm not too sure about it. So but for me, I think any player bi nga xamante ne mu ngi fi, ay lu ma bëgg a góom ne moo nekk ne coaching staff bi wax nañu player bi, xam nañ the current status of the player. Su nekkee dafa am injury sax, maybe am nañ like a time frame bi nga xamante ne foog nañ ne the players war nañoo mun a ñëwaat before international break bi. So in terms of clubs yu stop on seen players yi, so even in the Premier League, dégg nga coach su jógee ko ci Southampton seen coach bi, Liverpool seen coach bi, in terms of su nekkee seen players yi dañ war a dem international break bi, war a ñëwaat, war a dem quarantine period bu yàgga, so ñoom bëggu ñoo bàyyi seen players yi. So I just hope ne Roma su nekkee ne seen play bi make na final squad bi, dinañ ko bàyyi pour mu mun a ñëw. Dégg ne dina important pour player bi ak tamit Scorpion si crucial stage buñ nekk nii.
Players yëpp lañ soxla, ñi nga xamante ne coach bi yaakaar na ne mun nañoo def job bi pour moom ak pour dëkk bi, pour ñu mun a qualify pour Africa Cup of Nations bi njëlbeeni yoon.
Momodou, gis nañ ne comme ni like ndaw itam bokk nañ fa, ñoom James Gomez, ñoom Alassana Jatta, ñoom Sekou Touré, ñoom Aliou Fadera ak ñoom Alassana Jatta, Alfousseyni Jatta tam. Yow sax waxtaan nga woon ak nga xam ne mooy Aliou Fadera. Like this crop of players ñu nekk ndaw, ñu bari nag play lu nga xam ne mooy under 20. Na loolu tam lu nga xam ne something lu nga xam ne daal dan si jox positive mark si coach bi pour mu dal di at least consider xale yi le.
Well, so bàyyi xel the last time bu ñu wax time bu ma nekkee ci under 20 Cup of Nations si wanaa, for me age doesn't matter. Lu matter rek moo nekk loo mun a joxe. If soo nekkee 8, soo nekkee 20, as far as am nga the potentials to play, for me xale la wala kii mag la, pour man I don't goma yooyu noonu. Lu ma gëm rek moo nekk ne lan nga mun a def, lan nga mun a isi si field bi. So si man foog naa ne daal any player, no matter ban level nga nekk di play ak no matter sa age, sa experience, su nekkee ne mun nga, coach bi gëm na ne mun nga play yow, pour man war nga mun a nekk si team bi. So si man daal I think players yuñ oo young players yi ni reward la pour seen performance yi nga xamante ne moom la gaay am si seen clubs ak yi nga xam ne moom lañ am for the past year or two. So te loolu tamit baax na tamit pour national team bi, dig ne dafa challenge the more established players pour xam ne am na players yi nga xamante ne ñu ngi ñëw through the ranks, ñi nga xamante ne tamit am de bëgg nañoo play, am nañ bébé di pour play for the national team, te tamit suñ amee opportunity xam gaay dinañ ko jël. So foog naa ne daal it's good nag léegi ku nekk dafa xeex place am, so kenn amul foofu noonu a guaranteed place, which is healthy for any team, ndig ne ñu young players leen. So yaakaar nañ ne dañ mun a push players yi nga xamante ne ñoo fa yàgga nekk pour ñu gis ku nekk produce the best out of themselves. So foog naa daal ñuñ ooyee young players yi, it's very good, dina motivate guy tamit, te tamit dina make national team bi more competitive.
Momodou, gis nañ ne Sheriff Sinyan bokkaat na fa, Ali Sow bokk na fa, Chuka tam bokk na fa. Like lan loo dali jàngatee si players like Sheriff Sinyan, Ali Sow? Because always nit ñi dañ dee bëgg a wane ne na Ali ñëw, na Ali ñëw, ba pare tam Chuka tam moom tam ñëw na fa tam for the bi moo nekk di fourth time. Moom sax interview naa ko, wante ne mu ne ma xaaragum ba su fekkente ne make na 25 man squad, because tam bëggut tam bu nekk another center of attention. Ndax Ali Sow léegi ni is a center of attention parce que ne tudde nañ ko fa?
Well, I think these are all very good players. Te ñëpp deserve nañ pour bokk ci any senior, any national, any squad bi nga xamante ne coach dina ko unveil. So yeah. Okay, so da nga gis ne daal comme ñoom ñëpp, comme noo ko waxee in the past, they're doing very well seen club si. So xoolee Ali, even with Ali, am na move to Rostov, ci first match am score na brace. So mu ngi wone moom comme lu mun. So foog naa ne to be called in the national team, loolu noonu is a reward for his impressive performance. Te tamit loolu wane na ne he can play a part in the national team. So hopefully they get to make the final cut, nig ne ñoom ñëpp they are quality players yi nga xamante ne tamit ñu ngi play at a good level. Te foog naa ne loolu dina make national team bi more competitive. The more competitive national team bi become for us, ne coach moo Challenging in terms of picking his team. Te ku nekk loolu la bëgg. Luñ bëgg moo nekk Tom Saintfiet mu am pro in terms of picking his first 11, in terms of picking even his provisional squad, not to talk the final squad and the final 11. So da nga gis ne loolu dina is the best out of our players. Ali is a quality player. Sheriff Sinyan as well, Chuka as well, even though player waaye xam nañ ne he's a good player. So hopefully ñu mën a nekk ci final squad bi, ak tamit suñ amee opportunity to play, they will just confirm the qualities yi nga xamante ne moom lañ am and hopefully help the team to achieve great, great results ci ñaari matches yi nga xam ne moom la ñoo demal.
Waaw, jërëjëf Mamadou.
Thank you.